Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk yaatal xibaar yi nga xam ne gën na fee fës. Député bii de Guy Marius Sagna daal di yëkkati ay kàddu nag di def alerte, maanaam nag di wax que ne nag ñu ngi def seeni campagne ni nga xam ne nag noonu la leen ko yoon maye, waaye nag policiers yi mayuñu leen jàmm benn yoon. Muy xamle que ne nag sax même bi ñu demee woon fële sa marché Asalem, dañ leen a topp nag di leen arrêté, te loolu nag nekkul loo xam ne yoon la. Moom Guy Marius Sagna di xamle na tey jii nag seen campagne bi nga xam ne nag doon nañ ko amal, même seen safoor bi sax dañ koo mujjoo arrêté, di leen wax que ne nag amuñu autorisation yu ni mel. Tax na nag kii di Guy Marius Sagna di def alerte, di wax que ne nag droit moo leen ko may te yoon la, ndax dañoo nekk si weer boo xam ne wala ay fan yoo xam ne daal dañoo war a campagne, ndax élection yi date bi nga xam ne nag war nañ ko see amal muy le 25 février, nekk na date boo xam ne si la ñu war a amal yile élection. Ba tax ñoom ñuy daal di amal seeni campagne. Ñoom ñi nag ñu ngi ànd ak ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye lan samp nag ngir mu nekk seen candidat si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne si lañ jëm. Tax na moom mii de Guy Marius Sagna daal ma ngay annoncé tey alerte Sénégal, di xamle que ne nag nañ leen bàyyi ñu daal di continuer seeni campagne, ndax yoon moo leen ko may.